Alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw mu ñu nuyoo, ziyaar leen, ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal, di wax ne rek noo ngi ànd ak yéen ci sunu yoor yooru sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeggale ko ci jàmm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ngeen di ko ànd ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk.
Te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa selanglu ca kaw askan wa Yàlla.
Di ci wax rek ni tabaarakallahu, xam ngeen ni li ci am solo moo di bëccëgu tey bii, tabaarakallahu, ci la Serigne Pam Malick Sy génnoon àddina, moom Serigne Babacar Sy, waaye mën na maa wax ne moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi, yal na Yàlla yeesal yërmande. Moo tax tey 14h30, 15h, incha Allah, ay waxam la ñuy delloosiwaat ca xadaratul juma ba mu àndandoon ca kër sëñ Abdou Fatah Sarr. Incha Allah ay waxtaanam la ñuy indiwaat, di ci ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla sotti ci jàmm, ndax lii nga xam ni ma ngi fi xew, bëgg a xew, Yàlla def ci jàmm ju ni sotti ci jàmm daal. Su te fi ne nit ñi ñoo fi ne di coow ni, waaye Yàlla noppi na, lam nar a def lu ne pare na ko, waaye coow nag dafa baaxut. Foofu mu ne sotti ci ndox mu sedd rek a am solo. Waaw kay, tabaarkallaaw, ñu ni tekk, bàyyi dóor yi, bàyyi yëngu bi, bàyyi xeex bi, bàyyi xulo bi, bàyyi fayu bi, yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf. Ndax nag Yàlla moom, li ma leen waxan rek ni leen Covid bi, ku mu yarut dara dootu la yar. Nit ñi seen yëngu bari na, daa mel ni faale wuñu li xew, yëguñu ko sax nag. Yàlla def nii, yëguñu ko sax. Ñoom defe nañ ni ñooy doxal àdduna de, Yàlla doxalul àdduna. Moo tax yi ñuy def yëpp dañoo war a jàngat ci yii xew, yii xew dañ cee war a jàngat ba kenn ku ci ne loo ŋànkan nga teg ko ci suuf. Waaye nit ñaa ngi gën a ŋànk. Doy na waar, doy na waar, kenn musta gis lii, barki yonent bi. Nit ñaa ngi gën a ŋànk rek, gën a jublu àdduna, da wuti ko. Te àdduna moom, jëkka war àddunaay sa ndam bala laa wor, bëgg laa nax ba war la rek kay li mu nar. Ndax ku mu àndal lu yàgg-yàgg dalay wor, jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitër.
Fante ak jamante.
Ndax war na wàlli yooki buur, war nay kàngam, war nay baadoolo, war nay jullit, war nay yéefar. Moom àddina moomu kon jërut rey sa bopp, jërut sonn, jërut rey def leen, jàpp ci rek te bàyyi li nga ŋànkoon. Kenn ku ne bàyyi li nga ŋànkoon, dana tax juboo am. Nanu waxtaan, waaye bu ñu bàyyi ba songoo ba noppi doog a waxtaan, musiba la de. Waaw, nanu waxtaan, ginnaaw ci waxtaan la ñuy mujj. Nan buñ bàyyi ba songoo ba noppi doog a waxtaan, ba kenn ku ne sëb jédi nàcc ñuy doog a waxtaan, loolu wóorul. Tabarakallah, xam naa ni loolu rek laa ciy joxe. Dama bëgg a dem, dafa am barab bu mag boo xamee ni sunu xarit ba Serigne Sidi Alxuraan mu baax ma, tabarakallah, nekk fële ca, defe naa Yëmbal la xaw ma. Tabarakallah, xam nga bis yu taxawaay yu màgg yooyu nga xam ne ñoo ngi koy taxawee ca barab ba ak taalibe sëñ Papa Ndiaye président, moom laa bëggoon a àndal rek ci ñaari kaddu. Bu ko defee ñu wax ñu yitte ya nga xam ne ñoo ngi koy taxawee jàkka jaak jumaa jaak kër Serigne Touba ga nga xam ne ñoo ngi koy waajal, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Pape.
Baye Ndiaga, maa ngi lay ziar bu baax, Seck.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu wér.
Alhamdulilah. Dama lay bàyyi rek nga wax ma yitte yi nga xam ne ci taxawaayu sang bu tedd bi sëñ Sidi Alxuraan mu baax moomu nga xam ne yar ak diine ak defar nit rek ci la ne. Yan yitte ngeen waajal foofu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ndiaga, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokki taalibe yëpp ak mbokki auditeurs yëpp, ñu ngi leen di ziar. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naaral maamam bi Seexul Xadim mu yeggale ko ci barkeb Serigne Touba. Kon mu mel ni naal wi ñu naal fii ci Diamaguène Sicap Mbao dafa bokk ci naal bi nga xam ni daara Miftahul Muna bu Touba Diamaguène Sicap Mbao moom moo ko naal, naalal ko Serigne Touba, muy institut islamique, maanaam kër goo xam ni dañ fay tàggatee lépp luy ndaw ñi, ndax Diamaguène ay kër Serigne Touba ña nga fa, waaye lii dafa nekk loo xam ne institut islamique la, ndax dañoo gis Diamaguène ndeysaan ndaw ña fa nekk ak seeni waajur, maanaam ku ne xam ne dëkkuwaay bi ak nam mel. Te wax nañ ni kat xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Kon ñun dañoo fas yéene dox ci jàng ak jàngale, ndax Sëriñ Muntaxa moo ñu woo ci jàng ak jàngale. Léegi nag loolu ñu bëgg ko cee dimbali, tax na bëgg a taxawal benn institut islamique, ndax ñun daara Miftahul Muna dañoo yor benn kër goo xam ne fa la ñuy tàggatoo di fa defe suñu lépp, waaye kër goo këru locataire la, kër gu ñuy fay la. Kër gu ñuy fay la, occupé ko, waaye dañoo toll ci jamono boo xam nag dañuy nañ wut kër goo xam ne siège social daara Miftahul Muna lay doon, waaye dañ ko bëgg a def institut islamique.
Tàmbali ngeen ko?
Kër goo xam ne waa kër gi tàmbali bi ci dajale xaalis ci lañ nekk.
Ci dajale xaalis ci lañ nekk ngir bëgg a jënd pàkk boobu wala bëgg a jënd ñaari pàkk yoo xam ni day tegaloo. Bu ko defee ñu def fa lu mel ni internat, defaale fa lu mel ni franco arabe, waaye defaale fa lu mel ni daara alxuraan. Loolu daal mooy jubluwaay bi.
Incha Allah, kañ ngeen koy waajal?
Dañoo am kilifa bu baax bu ñu nekkal jàmm gën Sicap Mbao, muy Serigne Sidi alxuraan, te duñ def lenn loo xam ni luñ koy teggee la. Moo tax bi mbir mi xewe rek dañoo daal tol suñu daal dem ba ci moom, ñu toog diisoo ci ak moom, waxtaan ci ak moom. Mu di ñu booleel nag ay nit ñu baax, ay kilifa yu baax, ba ci yow sa jëmm jooj ci nga bokk. Ginnaaw Yàlla tey bu ñu ñëwee dugg ci rajo bi, jëmmi sëñ Sidi alxuraan la. Kon moom ñi ngi koy ziar bu baax, di ko sant, di ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla nañ dem ba teg xeer wi ubbi ko te mu ànd ko ñun ci barkeb Serigne Touba ak mboolem taalibe yi nekk ci jàmm gën ak ci àdduna bi yëpp ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, sëñ Ndiaga, bisimilah.
Waaw, kon waajal ngeen daal di wax ne ku bëgg a jàpp ca liggéey ba ngir alxuraan rek, ban yoon lay jaar? Day ñëw jàmm gën wala dafa am numéro bu ngeen di waxe joxe?
Waaw, yoon bi muy jaar mooy lii projet la boo xam ne dañ ko defal Sëñ Touba. Te itam mu nekk projet bu rëy boo xam ni xëy na dañ naan diis na ci ñun, waaye diisu ci Sëñ Touba. Kon ñun dañ ci woo ñëpp rek, dañ ci woo ñëpp. Siège social bi ngi nekk jàmm gën Sicap Mbao. Numéro jëriñ ji mooy 77 429 28 31.
429 28 31.
Waaw, 28 31.
Incha Allah, kon ma ngi noonu. Jërëjëf, danañ ci yaatalaat, danañ ci defaat yeneen waxtaan, ndax jaral na nu ñëw ba kër sëñ Sidi alxuraan googu, ñu taatan kàddu ya fay bàyyi ko yëpp, ngeen waxandoo ko.
Incha Allahu rabbi. Daara ji nag Serigne Saliou.
Waaw.
Ci jamono moo ko tuddoon Miftaaxul Muna.
Miftaaxul Muna.
Miftaaxul Muna. Ba pare nañu fu ngeen nekk maa ngi seen biir, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw.
Tabaarakallah, kon sëñ Pape, jërëjëf.
En 2000. Jërëjëf sëñ Ndiaga, yow itam ñu ngi lay sant bu baax. Di la ñaanal ci barkeb Xaadim Rasul.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla defal la tawfeex bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw koy, tabaarkalla, sëñ Pape Ndiaye a ngi noonu ca jàmm gën Sicap Mbao. Ma dem Tiwaawan ak Abdou Aziz Mbaye ngir màggale ko Serigne Pape Malick Sy, incha Allah, mu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, bis bii la wàccoon liggéey.
الحاج منصور هو المنتهى مجدا وفخرا وسوددا، هو المرتجى يوم يشيب النواصيا. وأول ما لبى ألست بربكم والروح والرحمن كان مناجيا. الحاج منصور له الحمد والإيجاد جل جلاله منصورنا والإمداد من فضل المنير نواحيا ولولا.
Mbokk yi, ma ngi noonu di ci ziyaara mbooleem koo xam ne yaa ngi déglu foo mën a ne ci àdduna bi rek, ñu di la ñaanal Yàlla jàmm, di ñaanal mbooleem jullit yi ci àddina. Serigne Pape Malick, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci darajay Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa tuuti ci kanam danaa am surprise, parce que surprise bi loolu moom duma ko wax, damay bàyyi ba mu dugg. Bu ko defee àjjuma ju ne dama ci indi surprise, kenn koo xamee ni nekkoon na fi, ñu di ko xàmmee, ñu xam ni kii miinan nañ ko ci réew mi, muy mu ne ci li mu ne. Tey nag defe naa ni jàngkatu xasida la, waaye ku ñu gëj a dégg lay doon. Incha Allahu taala, bu ñu ko déggee rek daañu xam kan la. Bu ñu ziyaaree sëñ Pape Malick ba noppi, ci la ñuy ànd ak moom, incha Allahu taala, ngeen mën koo dégg. Kon ñu teewlu.
جلالتي صبرا قلبكم سلما يا معجب القوم صوت والباء.
منصور صوت الجلالة.
Waaw.
Waaw kay, Abdou Aziz Mbaye ngi noonu, ñu ziyaar ci njabootu Seex Seydi Hadji Malick yëpp, ndeysaan. Tawdal jalaalati, ndeysaan.
صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود والبياد.
منصور تودل جلالاتي صبرا.
Waaw kay, ñu ziyaar ci njaboot gépp, ñu ziyaar ci njaboot gépp, ziyaar ci ñii ñi àndal ñëpp, tabaarakallaahu. Kon njabootu Serigne Pape Malick gu jigéen gi ak ñi njabootam gi gu góor gi sax tam, ndax doomi Serigne Cheikh yi ñoom Pape Malick moo doonoon seen wayjur, waaye doomam yu jigéen yi gis nga ko Yacine Dem ba tey Pape Malick sax laa solo. Xam nga réew mi maa fi roy Pape Malick daanaka. Ndeysaan, tabaarakallaa. Bi sama benn wóllëre dem na fa, mu gis ma ci télé bi noonu ma sol mbaxana mi, mu ni waa booy bii fu mu jëli sama mbaxana, daal di ko ni lii tax roy lu waay di def na ko xam. Mu ni ko lu fi waay di def na ko xam, ndax am na ko taxaw bëgg la caa roy. Su ko defee ñu ngi sama soppe boobu, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Yacine Demba, Lamine Faye anamu? Lamine woo na ma de, sama représentant murid boobu, Lamine Faye bu Alaaji Mbàkki yu sama waa jooju kenn du moom, woo na ma ndeysaan. Dafa day xale bu yaru te baax te jaayut ni bàyyi may représentant, moom taalibe la jaay ne mooy boppam. Boo fa yeggee moom mooy jëkk, moom ngay yéen seen mu takk ndigg la àndandoo gaa yi di liggéey. Am na ñoo xam ne dañ koy bëgg a def ku sa xaju bay jur kuti bu la neex tànn. Loolu yaatu na ci réew mi de. Am na ñooñ seen mbir ma ñu leen jox dañu ko def noonu, dañ koo def rek ku sa xaju bay jur kuti bu la neex tànn. Maa ngi dellusiwaat Alaaji Abdou Aziz Mbaye boobu, ma ziyaar ci sama xarit ba Alaaji Mara Dieng, nga xam ne Alaaji Abdou Aziz Mbaye rek la bëgg, sëñ Xaaji Bokar Ndiaye du ma ko fàtte, waaye sama baay Alaaji Amadou Ba, bàyyu met lii Kaba notaire, donc koy ziyaar te di ko ñaanal. Xaaral ma ñëw Yacine Demba, léegi ay damay def ay surprise. Waa xaaral ma jël surprise bi te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wala xaaral ma defal ko nii. Oh. Waaw, kooku defe naa ni dinañ ñëwaat, waaye tabarkalaaw, dama surprise bi laa bëgg a jël ba noppi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sang bi, maa ngi lay ziar.
Ah, ku baax, maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Njaga Sekk.
Surprise u Nooru la daa.
Waaw, mu ngi
Am Ahmed Souleymane.
Waaw.
Xam nga waxaguma tur wi, waaye dimbali ma rek nga def benn Ahmed Souleymane, ndax mas na maa gis Fallou Ndiaye di ko def di jàng. Ñu rocci Fallou roof la.
Waaw.
Yëngum micro bi ci lañ yëg ni am na ko dugg, maanaam Fallou dafa daanu bis boobu. Waaye bi mu daanoo bi micro bi yëngu ci lañ yëg ni am na keneen.
Walaay ndeysaan.
Waaw, dimbali ma rek nga yëngu bala noo xam kan la.
Bil Mustafa axrajal manaan Yusufa min sijnil matini wa min tilka
Boobu rek doy na. Léegi nag Alaaji Buubu Ngom, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam, maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Njaga Sekk.
Ndeysaan, ah, kenn gisatu la woon ci réew mi, kenn déggatu la woon. Alaaji Buubu Ngom, na nga def?
Maa ngi lay ziar di la wax ne maa ngi ca la ma sëñ bi bàyyi woon rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama mas a dégg Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Daarul Muxti, mu ne ma buubu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma soo nekkee ci li la war, sa yoon nekkul ci li la wër.
Est-ce que, est-ce que.
Ma ne ko ah, mu ne ma soo nekkee ci li la war, sunu borom lay tàggatal li la wër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag moo tax xaside yi moom buñ la noppee dégg ci bâche yi. Am na beneen secret bu xaside yi làmboo boo xam ne moo ëpp doole bâche yi.
Waaw, magi jàngkat yi daanañ ko def de moom.
Waaw, toog ci sa benn ruq rek, li ku baax ka nekkoon Tiwaawoon naan maa ngi ci ruq bi.
Ah.
Maa ngi ci ruq bi rek.
Ndeysaan.
Ne ci xaside borom Tuubaa yi, di jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi.
Ndeysaan.
Di ko durus, di ci faje aajo nag.
Waaw, alaaj buubu, yow Yàlla daf laa defoon nga doon koo xam ni maanaam facilité njàng, macha Allah, Yàlla daf la ko defaloon. Ba bis lii ma lay wax nii kaset la bu ma amoon. Xam naa yàgg na nag, fàttali ko woo ko, waaye sëñ Fallou Ndiaye day jàng ba yàgg mu daanu ci biir njàng mi, ñu rucc ko roof la.
Maanaam bi micro bi
amoon kër Sëñ Mbàkke Madina gi ne xaar Yàlla.
Waaw, bi micro bi yëngu rek ci la ñuy yëg ni Fallou ndekete daa daanu wan. Waaye baat yi même benn la, air bi changé woo ko te am nga Buubu Ngom yow.
Waaw, dëgg la. Alaaji Njega, ku yokkul yaa wàññi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ndax Serigne Mout Samb, Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmande. Dafay nekkoon di ndaanaan. Sëñ Fallou Ndiaye ñëw dolli ko ba ñëpp xam ne dolli na ko. Fallou Ndiaye ñëw, sa borom samp ko, muy samp boo xam ne sunu borom a ko dogal.
Ndeysaan.
Ñëpp nangul ko ko, waaye nag ma dolli ci loo xam ne ku ko dégg man koo jëriñoo. Moom daana wax ne ku yokkul yaa wàññi.
Tabarkalla. Njàngum léegi mi noo ko yëgee? Ndax dafa mel ni folklore bi daf ci xaw a gën a bari trop.
Waaw, xam nga bu jëkk boo xoolee ñi nga xam ne dañoo jaboot ay njaboot te ñuy jàng. Soo ci xoolee mbay doon na mbay fi mu nekk nii.
Alaaj Mbay Ndeysaan.
doomam. Cheikh Mbay Ndiaye Samb. La même chose. Nga dem ca Baara Mbaye noonu, nga dem ca noox, boo ko limee kenn ku ne doom ji nga bàyyi xel sa ki nga wuutu moo la dàq jàng. Loolu li ko waral mooy mag ñi dañoo amul ndimbal, teewul nañ ñi wuutu seen wayjur yooyu am na lu leen Yàlla defal ci liggéey bi ba yóbbu nañ ko foo xam ne seen wayjur bu ñëwaatoon dina xam ne dolli ko am na, ndax ñee ngi ko bàyyi woon 100 000, ñii indi ko 500 000, loolu mooy dolli ko gi.
Tabarkalla.
Waaye jàng moom ma nga fa mu newoon ba tey.
Macha Allah. Alaaji Buubu, xam naa dama lay bàyyi rek ndax xam nga dañu war a dem Assemblée nationale, mais cant gi ma lay sant moom mooy nangul gi nga nu nangul doon surprise bi. Waaye nag li ma lay wax mooy dama lay bàyyee kàddu gi nga sant ñi nga war a sant, ñaanal leen. Fi mu ne fan nga nekk ci réew mi?
Dëgg la.
Ma ni fi mu ne foo ne ci réew mi?
Maa ngi nii Mbuur.
Ah, yaa ngi Mbuur.
Maa ngi nii Mbuur, kër Serigne Saliou Mbacké.
Ndeysaan, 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 cey.
Waaye na nga yëg ne sant naa la, sant waa rajo bi yëpp, la ko tàmbalee ci kilifa gi.
Ndeysaan.
Ba ci Buuba Nduur, musuma koo gis, musuma koo jox loxo, mais ku baax la, ku ma bàyyi xel.
Waa, ku dëggu la de kooku.
Waaw, Yàlla dogal na musuma koo gis nag, waaye dafa jàpp sama njaboot muy Sëñ Fallou Tine ak Cheikh Mbaye, da leen a jàpp te ñooñu samay njaboot lañu.
Ndeysaan.
Di ziare waa Mbour gépp. Di la wax ne bis boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal, muy di ci sant Serigne Touba, war koo def le 10 juillet. Maa ngi li ci invité, di ci invité waa RFM yëpp, di ci invité Alaaji Macky Sall Faye. Mu baax mu Serigne Touba moomu, di ci invité waa Mbour nag. Waaw, bis bi nag defe naa yow xam nga ne Alaaji Omar Sy day kenn ci man, at mu jot ma jël teraanga ji teg ci loxo.
Alaaji Omar Sy bu cene ba.
Waaw, moom Cene ba la, waaye bis bi ba mu dalee am ba tey moom laa koy parrainé.
Ak a baax. Waaw, loolay mbaax ga, loolay mbaax ga, waa cene ba yëpp xam nañu loolu.
Marraine bi sa waaye bopp ji muy cubb nga xam ne fas yu may war moo ma ko jox addi yonent bi. Soxnaam laa def marraine bi.
Moom cubb.
Moom cubb di ko baax koo xam ne day jàppale jànkati xasida yi, rawatina man mii, oto bii ma yor di 4x4 yu ndaay moo ma ko jox addi Sëñ Tuubaa.
A ndeysaan, a ndeysaan.
Te yow xam nga ne kuy def lu baax la. Waaw, Sëñ Abdu Lahat nag danoon njuga kebe xaw ma fu muy roote, waaye fi muy suttee fi la.
Macha Allah.
Waaw, kon nun ñi nga xam ne dañoo na ci xasida yi borom Tuubaa ak alxuraan ak gaayu Yàlla yi, mu di leen defali teraanga, nañ ko ñaanal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla sottal te mottali ko.
Amin. Maa ngi koy yëgal nag waa Mbour gépp, bis baa ngoog le 10 la bu ànd ak dogalu Yàlla. Di woo sëñ Mor Fandan, jëwriñu universel ca Fandan mu Seex Béthio Thioune, maa ngi ko koy yëgal, di yëgal waa Mbour gépp bis bi.
Waaw kay, nuyul ma ci sox
sëñ ak sa sàmm moo koy jàng, mook sëñ Xaadim Gueye ak mboolem jànkati xasida yi Sénégal yëpp ak waa Mbour.
Tabaarkàlla, nuyul ma sëñ Thierno moomu sa doom.
Thierno Diop sama doom.
Thierno Diop ak Mouhamed Teranga.
Waaw, incha Allah danañ ko dégg bu ànd ak dogalu Yàlla. Kontaan naa.
Jërëjëf, jazakallah.
Maa ngi nuyu Adja Gamou Camara ak waa IADM yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar. Bouba Dieng. Fàttewuma ko Mbaye Diop Marière ak Marière Mbour yëpp. Maa ngi leen di leen fàttali bis bi.
ñëpp rek Ñëpp rek, sëñ Mouhamed Mbaw moomu, Mouhamed Mbaw.
Di ko yëgal nag darmanko yi nga xam ne ñoo nekk fii ci seen jëwriñ ju mag ja nekk Ndakaar, ñu di wax Seex Gumbala, maa ngi ko yëgal bis bi.
Tabaarkalla, waaw kay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Buubu Ngom. Loolu mooy surprise bi. Incha Allah daañu dellusiwaat ajjuma, incha Allah, bu ñu mënee am keneen rek mu ñëw ñu ànd ak moom itam. Sëñ Mouhamed Mbaw, yow itam noo ngi lay ziar bu baax a baax, ak waa Mbuur, sama yaay Adja Ayda Xulle ak Adja Coro Sarr, bàjjanu Mbay Njaay, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Ahmadou Makhtar Mbakke bu sëñ Mor ma jigéen, nu ngi koy ñaanal Yàlla foofu ci Mbuur ak mbooleem jaboot ga. Ñu déglu Mor Kassé bii ci àdduna léegi rek. Yacine Demba moom laa doon wax. Xam nga àddina dafa mat a bàyyi xel. Fi mu ne loo fi am, bu dee alala, bu dee doole, bu dee daraja la, jëru ko. Ndax dégg nga li ma wax? Da nga ko fi bàyyi dem.
Moo tax waykat ba wayan way wii ma la way léegi, wii ma way léegi ni jëkk a wor àdduna yi sa ndam bala laa wor. Maanaam yow na nga ko jëkk a wor bala mu lay wor moom. Ndax ku mu àndal lu yàgg-yàgg da lay wor moom àddina. Mën na laa joxi teraanga nag ba nga yaakaar ne dootoo fi jóg, da ngay xëy rek mu wor la. Waaw, moo tax mu ni jëkk a wor àdduna yi sa ndam bala laa wor, bëgg laa nax ba wor la rek kay li mu nar. Ku mu àndal lu yàgg-yàgg da lay wor, jëkku koo wor mu rus ba dee di sa tiitar moom àddina. Ñu déglu sëñ Mor Kassé te ñëw.
Xulit dund gi jeex te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gi ëpp nam te àdduna ngi bëgg a jeex su jeexulit dund gi jeex te nit ñi ñëpp ak nere taax seen xel yi dal gi ëpp nam. Yal na nu ci waru te lii dafay niroo xaru ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumbu nam. Ñépp a ngiriir wuti alal ñi ëpp lente capital ñii këri mër boo leen fulaal wut mi araam gi ëpp nam. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleek war yu xaraam te fay këru alaaxiraam deful fa dara perte nam. Kollu bu duy ribaane muut koy dootu mooy Yàlla ba tiit.
Waaw kay, mbokk yi, way woowu ñu tegoon ne Alaaji Abdou Aziz Mbaye la, wax naa ko man ba ma ko déggee laa xam ne kii du Abdou Aziz Mbaye, Alaaji Rawdu Sàmb la. Alaaji Rawdu Sàmb noo ngi koy ziar. May mun a sekk Mbuur, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fu mu ko yebal mu dal di
ñu déglu way wu neex wi te ñaan Yàlla sotti ci réew mi jàmm nag. Waaw, fitna ji bari na lool, fitna ji diggante xam naa moo Covid ba 1er mars, le 2 mars ga fi Covid ñëwee woon ak fitna yi Sénégal ji ñoo ànd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na fi ne ñoo xam ne nag bu ñu toogee 10 fan bu événement amut seenu yaram day métti. Nun day doom telunu ko. Man ko nun day doom telunu ko. Yàlla nu Yàlla defal jàmm daal te musal nu ci musiba ak balaa.
Sànni ci ban.
Ubbil naa leen téléphone bi ci 88 628 14 14. Surprise baa ngoog muy Alaaji Buubu Ngom.
Bum sotti suuf ba fépp fees.
Ndeysaan.
Nga tëdde wet te doone di soppi wuta din sax mettinam. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot boo lekk lëndëm tëriis te weet.
Maa ngi ciy ziyaar njabootu Alaaji Mbay Ja, sama xarit ba nga xam ni waxtu wi daana dugg ci biir émission bi. Alaaji Mbay Ja mu baax ma, mum Sëriñ Fallu ma, maa ngi ko ci ziyaara bu baax a baax, di ci ziyaara maître Xaasim Touré mu baax ma. Ndeysaan, yal na Yàlla yeesal seen yërmande.
Te tër ba xat na.
Kon Xaadim Ja bu Alaaji Mbay Ja ak maam Lamp Ja, Cheikh Ibrahima Fall.
Ba ñëw.
Waaw, Ahmadou Bamba Dia. Yéen a moom ziyaar boobu.
Bët ya ak pëy ma fa yow.
Ndeysaan.
Foofale xet ga yee.
Sama xarit ba Alaaji Lamine Thiam Dogo, xaritu lii ka ba boobu, maa ngi koy ziyaar bu baax. Xaaral ma jël kii ci ñëwaat. 88 628 14 14. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Sang bi, maa ngi lay ziyaar.
Ñu ngi delloo ziar, Oustaz Ndiaga.
Ku baax ki kan la waay?
Mbay Jiite.
Mbay Jiite. Mbay Jiite, xanaa ngaay nga dëkk?
Ngaay Mexe.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ah, yow de sama mbokk nga.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér.
Kër Baay Moor, kër Baay Mbàkke, kër Baay jàng na.
Kër Baay Sulay.
Kër Baay Sulay, waaw, yow ah, Mbay, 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 ndeysaan.
Waaw.
Dikk naa, dikk naa. Ana Pape Jiite?
Waaw, alhamdulilah, ñëpp nag fi ñu ngi ci jàmm.
Ndeysaan, moo ngi leen di siyaar bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu wér. Di la bëgg fi ñu toll.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la bëgg, di la bëgg fi ñu toll.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ah,
moom yaay suñu kii foofu daal, yow daal dañ lay ñaanal rek.
Yàlla na Yàlla boole nu yiw wi.
Dañ lay ñaanal rek.
Yàlla na nu Yàlla boole yiw wi.
Allahumma amiin.
Bu ma toogee ba dégg waa ngaay woote, sama xol bi day sedd guy rek.
Waaw.
Ñoom nag dañoo tàmmul woote, góor a jiite rek ci daan dugg te ñoom këfin.
Waaw, ñun nag chaque jour ñu ngi lay déglu.
Te koo ci romb muy la waa yow dee ma tudd may la waa del woote nag.
Waaw, loolu moom lu wér la moom, loolu moom lu wér la, dañoo war di woote moom.
Waaw, bu ngeen bëggee ma def ko tubi yi paate képp ci boole.
Waaw.
Man jàmm dong laay wax fi mu ne nii.
Dëgg la, dëgg la, jeex na.
Mbay, nuyul nu waa
Oustaz Ndiaga, jërëjëf, jërëjëf.
Nuyul ma Kumba Ngaay.
Dina ko dégg incha Allah.
Waa kay, ma ngoog ndeysaan, di ziyaara waa Ngaay Mexe yëpp. Alaaji Góor a jiite, maa ngi koy ziyaar, waaye nag maa ngi ziyaara waa kër maam Ibrahima Diagne, sëriñ Atou Diagne, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaadim Diagne, sa ndijaay ju baax jooju, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Mooy yaay Adja Xadi Banjul, Adja Xadi Banjul mum maam Ibrahima Diagne mum yaa soxna ka. 88 628 14 14. Maa ngi ziyaara nag xaritub Sëriñ Saliou ba, Alaaji Seex Amar. Waaye gis nga Sénégal a ngoog, Sénégal moom buñ la déggatul sax nga kii sax dañuy dee da ngaa daanu ba kenn dootu la tudd dara, kenn du la déggati ci dara. Boo nekkee ci tolof tolof nag jeex na. Moo tax Alaaji Seex Amar mu baax mi nga xam ni ku mu musa teral xam nga ni diw teral na la, nit ku baax teral na la. Kon Cheikh Amar Kader Ndiaye, na nga ma joxal Cheikh Amar ziyaar boobu te ñaanal ko lu mu musa def ci nit ci lu baax, yal na ko ko Yàlla delloo. Waaw kay, noonu la. Waaw, kóllëre dafa am solo lool te Yàlla muccal ko te musal ko. Cat baaxul, cat baaxul, yàlla na ko ci Yàlla musal barke Yonent bi li mu jëf lu baax ci réew mi. Waaw, Alaaji Cheikh Amar, yal na Yàlla yëkkati yaramam te fëgg boppam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax.
Lamine Gueye, Màkk Bira Gueye.
Waaw, Alaaji Lamine, maa ngi lay ziar waay.
Waaye ñu ngi la koy delloo bu baax, di la ñaanal jàmm ak xéewal.
Ana waa kañ ngeen may invité yéen waa Màkka Bira Gueye?
Léegi rek, léegi rek, du yàgg, maa ngi ciy dox, maa ngi ciy dox. Maa ngi ciy dox, léegi ñu invité la bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yow waa Màkka Bira Gueye dañ laa bëgg de.
Ah ndeysaan, maa leen raw.
Billaahi dañ laa bëgg, suñu yilimaan ji Ablaye Lay.
Ndeysaan.
Ak suñu waa jàkka ja.
Na waajal jumaa ja, maa ngi ñëw.
Ku mel ne Omar Wade.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla fayal nu ko, ak ku mel ne Malay gi.
Ndeysaan.
Waa Màkka Bira gi yëpp daal, bu ma limee damay jum, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, yal na Yàlla boole nu yiw wa.
Di siyaar sama waa kër yëpp rek, di ñaanal way tawat yi. Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen ci jàmm, yal na Yàlla dolli leen wér bi jaay nabi Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Ndiaga, yal na Yàlla sonal la ak jàmm ak salaam ak sutura ak xéewal.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Bi jaay nabi Mustafa, siyaar waa gaaratu jàmmalaay yëpp. Siyaar groupe Sopp Nabi. Siyaar station Waalo gépp rek.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ndiaga, rafet, kontaan na lool.
Jërëjëf Alaaji Lamine, tabarkalaaw. Am naa ci Lamine Gaye bu ñuy wax Lamine Gaye, soppeeb Alaaji Abdoulaye Dabakh bu Adja Khady Ndiaye. Nu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, di ko ziyaara, di ko wax ni ko mook sama yaa Adja Kuro Jonn duñ leen fàtte, waaye du ma fàtte nag aji Marème Diop Mbay Diop Sali, sama ministre boobu, ndax nee naa ko yaay sama ministre, man maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, muy Adja Marème Diop Mbay Diop Sali ak sama yaay Adja Assou Sall Abdou Koña. Amina Diaw, Amina Diaw, gëj naa laa dégg, yàgg yaa maam Mbore, maa ngi leen di ziyaar bu baax. Amina Diaw, ziyaar naa la bu baax.
Jeex ga dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Yaram wi ngay yafalay xontak di raay ak a diw. Suuf rekk ko koy mujj ak saxi ginnaaw faatu. Yaram wi ngay yafalay xontak di raay ak a diw. Suuf rekk ko koy mujj ak saxi ginnaaw faatu.
Baat boobu mat naa déglu de.
Ma dellu jóg.
Waaw, nee na yaram wi ngay yafal ak xont ak di raay ak a diw, yaram wi ngay xont ak di yafal ak di xont ak raay ak a diw, suuf rekk a koy mujje ak sax yi ginnaaw faatu. Ana ñi fi nekkoon fan yi paase? Ana ñi fi nekkoon te yoon woon àdduna, te yoroon àdduna di ko doxal? Gaa yi suul nañ leen ba fàtte ne Sénégal nag niñ gaaw a fàtte. Xam na xëy na dee sax Yàlla ci boole loolu moom, waaye leen saa am dee yoo xam ne kenn waru ko fàtte, ndax Yàlla da ciy jàngale. Waaw, ndax ni nit ñiy doxee moo lay wan ni la ñoom fàtte nañu gaa yooyu, wan nañ leen ginnaaw. Am na ci ñun sax defe nañ ni ñoo nga nekk ca dañoo tukki rek. Waaw, pare nañ ci seeni mbir, jàngatuñ ca dara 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 dara. Ñu baax ñi fi nekkoon wala ñu àdduna ñi fi nekkoon te dem banu fi fa ñu ne war nañoo jàngalaat lu bari. Maa ngi ciy ziar ñëpp. Madame Ndiaye, tribunal de commerce bu Dakar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, madame Ndiaye. Asalaamaaleykum, allo.
Déglu ma wax la fi xar baax wi la na saarat. Guddi juddu Mustafa njool Makka yàllaaw.
Ndeysaan.
Keroog ba njool Makka feeñee, Makka bi di sërëy.
Yawmal wilaadati lil muxtaari yàllaaw.
Ndeysaan.
Lama badal Mustafa niiraanum xamudat. Xaadat bayratuhum lil xawli yàllaaw. Seen dex ya fer na keroog, seen taal ya fay na kamaj.
Ndeysaan.
Te mas la fay alfa min booba yàlla.
Waa kii kan la?
Njaga noonu lay ziar, Assane Ndaw jànkatu xasaayid.
Macha Allah, ah, nuru na ko de, nuru na ko, nuru na borom de.
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax sëñ Njaga.
Ah.
Émission bi dañ ko yàgg a bàyyi xel.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàgg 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 am yéene tàbbi ci lool barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla dogal na ko tey.
Te xam nga dañ ni saxaar moom bu jubee raay day korne.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax ñu barke loolu Seydina Mohamed ji, dañ koy tënk rek.
Bëgg nañ de.
Ndax waxtu wi gàtt.
Way wi neex na lool nag, macha Allah, Assane.
Ndeysaan, kontaan bu baax sa jëmm.
Yàlla na Yàlla def la nga ba nga yéeg ba wàcc.
Amiin ci barke xasida.
Waaw, yàlla na Yàlla defal loolu. Xew nag bu ko ñaan. Oh Assane dog na. Matar, li tax ma ni ko xew bu ko ñaan, xew wóorul. Bis bu xew yi jotee nga xam ni ña mus nga xam ne xew wóorul. Bu xew yi jotee ña musta xew ñooy ëpp jàmm. Nit ku xew ba xew yi baaxut. Fi mu ne montre ba mu xewee woon nga xam ne montre yooyu, wala bolok ba mu daan sol nga xam ne moom la xewe, wala west ba mu daan xewee moom lay sol, bu ñëwee ci mbooloo di présenté boppam naan xanaa xamoo ni man a diw man la woon, maa fi defoon, maa fi tojoon joloor, mooy moom mooy déclaré boppam. Yaay moo tax xew-xew yi wóorul. Waaw, xew moom nekk fi rek, yow nekk fi rek muy dox. Waaw, moo am solo. Yàlla musal la ci cat. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde Mor Kassé.
Jege na te dee ca bàyyi sa xel faw ak di moy tandiku. Bul jàpp, bul bàyyi, bul diisal te bul woyofal.
Maa ngi ciy ziyaar Alaaji Ala Ndiaye Maritalia, Alaaji Ala Ndiaye Maritalia, xaritu maam Thierno Mbacke Mordoj.
Bul bàyyi, bul yee, bul jàpp, bul bàyyi, bul diisal te bul woyofal.
Waaye Alaaji Omar Si moomu ca Thiénaba, maa ngi jox ziyaar bi de honorable député, maa ngi koy jox ziyaar bi, di ci ziyaara bu baax a baax a baax, nu mu tuddati sax, ziyaar ba maa ngi koy jox waa Thiénaba, Alaaji moo Pam Mor Gueye ak Alaaji Njuga Mbeng laa koy jox, ñu joxal ma ko Alaaji Omar Sy, honorable député, ak honorable député Alaaji Cheikh Tidiane Ndiaye bu Alaaji Ngalgu Ndiaye, magi Ablaye Ndiaye ak Papa Ndiaye Ngalgu.
Pexem saytaane.
Ndeysaan.
Waneel sa xel ak teg sa bët ci dunya da yàqu xol, nañ wàññi xool xew.
Di ziyaar bu baax soxna Amina Loom ak soxna Marème Loom.
Ci dunya.
Seen maam jooju génn àddina, mooy mu doonoon goro ci Alaaji Ahmed Amar. Alaaji Ahmed Amar mi fi bàyyi ko wan goroom, maamu jabaram moo génn àddina. Ndeysaan, muy Amina Loom, ndeysaan, di xaritu sama xarit ba ca Mbàkke Bawol. Xam nga ñoom waa Mbàkke lañu, maa ngi koy jaal bu baax a baax. Ak waa Wakaam yëpp maa ngi jaal sunu maam jooju génn àddina. Waaye di ziyaara bu baax a baax waa kër Mbusoobe Caan ca Mbàkke Bawol. Yuusu Caan yaa moom loolu, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ti muñ bànneexi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Ndiaga.
Waa ku baax ki.
Ñu ngi lay siyaara bu baax, Aliou Amar.
Ah Amar, maa ngi lay ziyaar.
Ah man de bi ngay wax daa fekk ma yor téere boobu ngay wax net.
Mooy ban ci?
Ah boobu sëfaru sëñ Baara bi taalif njëkk a war addunaay sa ndam bala laa war.
Ndeysaan, ah sëfaru sëñ Baara ko taalifan.
Waaw, mu nga dëkk Njaañ Sàggey fële ci diggante Sagata ak Kébémer.
Waaw, sëñ Ibra Diop Karaman nag laa mos a dégg mu way ko lool ba ma mokkal ko.
Ah kii ko taalif. Waaw, man dama bari taalif. Sëñ Moussa Ka li ma yor ci taalifam kenn xamul nu mu toll.
Ah macha Allah, macha Allah.
Ah téere bu neex mu ne war na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan.
Ëpp lay yëf te
ëpp lay yëf te seen mbir ëpp say mbir.
Ndeysaan.
War na ay wàlli yoo ki buur wari kànkam. War na baa doora war julli.
Oh dog na wari jullit wari yéefar. Dem na ba ca biir mu naa bëkk démboo la war belees mi fi doonoon député nit ku ñuul moo jëkk a ami tiitër. Yaari yoon yi mu ñëwee waaxum Ndakaaroo mata waaroo ci képp kuy waaru ciy biir. Bëkk démb waaw mu ni wala yoon jëmmi buurub tugal la fi ak see di ku ñuy wax ci français ministère. Mu ni wa ca des dañ koo ber ci aw wagon wu ñu kaadar.
Ñii naa dee na, ñii naa wopp, ñii naa du ko dee wëppalit, dañuy politique far. Moo tax taalif boobu sëñ bi daal na nga woote ci 33 849 16 40, 33 849 16 40. Boo ci wootee danañ la jox sama numéro, ndax man bu wolofal yi moom sëñ Fallou Diop Gabon moo tax ma bëgg ko. Ni mu bëggee sëñ Moussa Ka ak ni mu déggee sëñ Moussa Ka, sëñ Fallou Diop jéggi na de. Daanañ ci wax lu mat daanaka juróom benn 9 heures ba 9 heures ñu ciy wax ci sëñ Moussa Ka. Am na solo. Tabaarkala, fii lay daal di tàggoo gaañi rek, bàyyi leen nag. Xam naa ni Oustaz Mor ci kanam xëy na bu fekkee ni Georges tàmbaliwul, ndax dañu armé rek di xaar. Waaw, di xaar waa Assemblée nationale. Sorsu na nga def saa waa ji.
Sant Yàlla bu baax a baax, oustaz.
Ah, yéen toog ngeen di xaar da xam nga liggéey bi moom daanaka lii rek la laaj, mooy askan wi moom dara waru leen a ump nag dëgg-dëgg.
Waaw, dara waru leen ump. Loolee tax itam daañu dem ci kanam léegi ca Assemblée nationale, fa nga xamante ne am nañ ñaari ndaw yu ñu fa toggal ca la fa xew jamono ji wala la fa war a xew jëm ci projet de loi bi modifié ay pàcc ci code pénal bi, naka noonu itam ci code de procédure pénale, te mu indi coow ci réew mi démb ba léegi.